أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
لم يبدو مثل المصطفى محمد
سرا وجهرا في برايا الصمد. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا الصمد. مد لنا الإسلام والكفر محا وبالنصيحة لكل سمحا.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi wéy ànd ak yéen rek ci ndigal li nga xam ne nii moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe, muy jàng alxuraan, zikrula ak njàngum xasida. Ñu koy yaatal nag ci mboolem penc yi nekk fii ci dëkk bu tedd bi di Touba. Ñoo ngi fii nag ci Guy Mbind, di pencum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibn Khadim Rasoul, di ziar ab xalifam di Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye ñoo ngi nag ci kër Serigne Sidi Muxtaar, yàlla na suñu borom yokk ay leeram. Baye Mbaye Seck, mel na ni tey fekk nañ fi mbooleem magi murit yi, daayira yi ak taalibe yi aju ci kër sëñ Baara, ñuy dundal ndigal li. Ndax liggéey bi ni ngeen ko tàmbalee ak léegi, organisation bi ak lépp lu ci aju, ndax mën nañu koo tënkal?
Waaw, mën nañu koo tënk ndax yow jatan nga ko. Liggéey bi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci turu Serigne Cheikh Bara Lahat mi nga xam ne moo jiite fédération bi, mu sukkandiku moom it ci ndigalu Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo ji yilif ëtt bi. Ñun ñëpp nu tënku ci liggéeyal Serigne Touba, te fédération bi sëñ Sidi Maxtaar tënkan ko, joxe woon ci ndigal. Tey jii lépp kër sëñ Bara wuyu nañ ci biir fédération bi. Fédération bi nag, lépp loo xam ne dégg nañ ko ci ndigal rek, dal dinañuy jóg àndandoo nekk benn, fexe ba def lu ñu man, def lu ñu mënul. Nun ñëppi kër sëñ Bara ànd nañ, muy daayira fédération bi ak daayira bi nga xam ne mooy Safinatu Amaan, ak daayira bi nga xam ne mooy Mafatihul Jinaan, ak daayira bi nga xam ne mooy fondation Cheikh Mouhamadou Lamine, ak mboolem jigéen ñi ak góor ñi ànd di liggéey, di dàkk rek bëggu sëñ bi.
Kon ba tey rek ñu ngi ànd ak yéen fi nga xam ne moo di Guy Mbind. Xam ngeen ne daayira yi, fondation yi yëpp rek daje nañ fi. Lamine Bara Diop jiite fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñoom itam di amal liggéey bu am solo ci kër sëñ Bara, rawatina ci ndigal li. Kon sëñ bi, ndax mën ngaa dikk ak ñun rek ci taxawaay bi nga xam ne nii fondation Cheikh Mouhamadou Lamine amal na ko tey ci ndigal li fii ci Guy Mbind?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yëpp Almouridiya, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te am ak wér, di ziare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Mbacké Madina mi kilifa ak Daara Xudoos ak Guy Mbind, waaye di ziare Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne mooy jëriñu penc mi. Liggéey bi nag, comme taxawaay bi nga xam ne moom la ci fondation Cheikh Mamadou Lamine Bara di am at mu jot, waxtu wu ñu déggee ndigal ci Cheikh Mamadou Mountakha rek, daal di takk suñu ay laxasaay jublu ngir jëm koo matale ni mu ko santaane ci mboolem penc yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Fii ci Guy Mbind nag ñuy taxawee bisi xasida yi, bisi alxuraan ak bisi zikrulaay, comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha diglee, di ci ànd ak suñu wayjur yi nga xam ne ñoo yor fédération Sahadatul Abrar ak ñi nga xam ne ñooy fédération Safinatul Aman, te boot mboolem kuréeli xasida yi nekk ci Guy Mbind ak li ko wër. Ñoom la ñuy àndal liggéey bi. Suñu xasee agsi ci liggéey bi nag, dañ koy séddale ci ay pàcc yu bari. Bu ñu ginnaaw bu ñu dajalee ñun ñëpp suñu ay addiya ak suñu ay xalaat, dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñooy kuréelu Safinatul Aman, ñoom ñu féete ci wàllum animation culturelle bi, ñu nekk ci di wéyal ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Ñun waa fondation Cheikh Mamadou Lamine Bara ànd ak fédération Sahadatul Abrar, bu ko defee ñu daal di taxaw ci lu jëm ci wàllum organisation bi ba ñoŋal barab biñ koy defee, ci lépp loo xamante ne si ne danañ ko soxla ci ay mu jëm ci wàllum organisation wala ay xéewal ak lépp rek. Ginnaaw ñun ñetti kuréel yëpp bañ ko dajalee pare, ñun dañuy taxaw foofu liggéey bi ngir ñiy jàng ñoom ci jàng rek la ñuy mën a nekk ba waxtu wa jot, ndax njàng mi bañ a dog ni ko sëñ bi diglee. Lépp lu war ci organisation bis bi daal ak xéewal yi, ñu fas yéene ko ànd ak ñoom diirub ba fi sëñ Mountakha nekkee ba léegi. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te am wér, ak bis bi mu mas a joxe ndigal li rek noonu lañ koy àndee, muy ñun ñetti kuréel yi. Xam naa mooy taxawaay bi nga xam ne fondation bi ñu ngi ko ci am ak yeneen événement yi nga xam ne day am ci dëkk bi. Bis bu mën a doon rek, bis sëñ Mountakha joxe ndigal, ñun dañ ne nañ ko dundal ci pencum Guy Mbind, ndax sëñ bi dane nañ koy dundale ci mboolem penc yi nekk ci dëkk bi. Yaakaar naa nag lu ñuy def ci penc yi nekk ci dëkk bi yàlla na fu ne, waaye Guy Mbind gi Cheikh Sidi Moukhtar tëdd, Yaakaar naa gën a fee yelle. Kon loolu rek mooy suñu ab taxawaay. Ñu ngi leen di sant bu baax it, di leen ñaanal.
Kon ngir wéy ngeen rek fii ci Guy Mbind, ni ngeen ko déggee, magu taalibe yi, bokki taalibe yi, ni ñu ko waxee, mboolem daayira yi aju ci kër gi fédéré wu ak yi nekk Guy Mbind, fédération bi nga xam ne moo di fédération Safinatul Aman bu Touba Guy Mbind, ñoom itam di ci amal taxawaay bu am solo. Kon sëñ Saliou Mbaye, ñu lay ziare bu baax a baax. Mel na ni njàngum kuréel mi, durusum alxuraan mi ak xasida yi, bernde yi, organisation bi lépp rek mu ngi dox, ànd ci ak waa Guy Mbind ci taxawaayu ñi nga xam ne ñoo di fédération Safinatu Aman. Tey liggéey bi ngeen ko nosee ak organisation bi duuru bëccëg gi, loolu ci mën a tënkal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyoo tey ziar bu baax, di sant sëriñ Mountakha bu baax ci ndigal li nga xamante ne joxe na ko, di ñaan, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaw, organisation bi moom du lenn lu dul rek liggéey la boo xamante ni moom yaakaar naa léegi du gan ci kenn. Moo tax tamit saa bu ñëwee tamit daanaka organisation bi du doonu loo xamante ne day jafe. Ni nga xamante ni noonu yi lañ koy doxalee ci fédération bi, muy fédération boo xam ne daa lëkkale ay kuréel, noonu rek la lay doxee. Muy saa bu sëñ bi joxee ndigal, danañ def ay réunion, def ay commission, commission conservatoire, commission finance, commission yëpp, ke ku ci nekk lan la dénk nga nekk ci. Loolu waral bu ñëwee ba ci jataay bi, maanaam léppay jaar yoon. Comme ni ngeen ko gisee nii, waa collation ñi ngi ci wàllum collation bi, conservatoire ñi ngi ci, organisateur yi ñi ngi ci. Maanaam noonu rek lan ko nosee, ànd ko waa Guy Mbind yëpp. Saa bu ndigal ñëwee tamit noonu lan koy amalee. Te wax dëgg Yàlla dañ ci sant bu baax, ndax Sëriñ Amsatou dem nañ fa leeral ko fédération bi doxalin ci Guy Mbind, leeral ko tamit ne ko saa bu bis xasida bi ñëwee ñoom ñoo koy taxawu fii ci Guy Mbind. Ba bi ko sëñ bi jàppaatee tamit wax na sëñ Seex ne ko waa Guy Mbind wool ma leen, nga fàttali leen ndigal li, xamal leen tamit jox naa leen ndigal noonu yi nga xamante ne noonu la nga daan taxawoo, na nga ko taxawoo noonu. Day mel ne maanaam boobu ba tey tamit ci loolu rek maanaam ci la nekk. Ok.
Kon diirub bis bi, kuréel yi ni ñu ko gisee rek noonu lañ ko fas yéene wéyal ba keroog bis bi wala keroog ndigal li di jot ngeen yewee ko.
Waa kay, maanaam bi ñu xëyee suba 7 heures ci leen tàmbalee liggéey bi, ci une heure de temps ñu sikar ko. À partir de 8 heures nag, 8 heures ba fi may wax ak yow, njàng mi taxawul, amul sax taxaw di jox kenn. Maanaam kuréel buy jóg rek day rëfulu ak morom ji, nga xamante ni maanaam njàng mi du taxaw ba fii ak tisbaar, ñu dem julli tisbaar. Bu ñu ñëwaatee tamit nekk ci ndigal li ba baa ñu jot ndigalul ñaan, Sëñ Moustapha ñëw ñaanal mbooloo mi, ñu yeewee ko. Noonu lañ koy amalee saa su ne.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbaye doon wax ci turu fédération Safinatul Aman bu Touba Guy Mbind, lëkkale ay daara ak i daayira, ay kuréel ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye ngeen dégg Baye Mbaye Seck ci magum taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, waa fondation Serigne Bara, ñoom ñëpp daal àndandoo noonu ngir jëfe ndigal li ci zikru la, jàng alxuraan ak jàng xasida, bernde ak lépp lu ci aju, di ñaan daje ci ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.